Moom du woor, Ndimbu du woor. Yeah. Takk na ñaari jabar, jëngi si ñaareel bi. Bëgg di mbuba bay faal ngi mucc si koor gi. Làkkatu coobi, yëgul koor gi. Mbasa moom baax na, mbasa moom day waar. Imaamu jàkka ji fonk diine lislaam, fay teranga, def lu baax, joxe ñam, xaritu waa koñ bi. Boo ko gisee dinga ndogu, boo ko sore dinga ndogu, boo ko jege dinga ndogu, boo ko sore dinga ndogu. Moom du woor, Ndimbu du woor.
Yéy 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 yéy, waaye yéen ku leen wax Ndimbu du woor.
Sa bii bi dafa rafet, nekk ni nga mënee basket.
Merci.
Jaar naa sa gàlle, ñu ne ma danga dem entraînement. Xanaa xamoo nga woor ba pare di entraînement dafa métti, dangay teel a xiif, teel a sonn.
Wala entraînement dafa métti, dégg dégg la ñu koy wax, mais man saa su ma wooree ba ngoon 17 heures bu jotee maa ngi si terrain basket, parce que bu dul loolu dama bëgg basket te tamit ma bëgg sport, parce que mun ma xaw muñ quoi, mun ma di entraîner benn mois ñëw rek mu bëgg ko yàq wala looloo tax quoi. Tey seen kër foofu baax na. Su ma xamoon damay toog gaale xaar.
Waroon naa toog gàlle na nga ne dangay dem sport.
Ah, mais xaw ma ni nga may seet.
Eh, soo dafa ñàkk jom yow Sofia. Kër moo la wéeru kon ngay génn bëccëg. Man waa dégg nga ki xam ne ñàkk fayda la moo gën a fulla.
Yow yaa ñàkk fayda yow.
Yow heure bi yow xaaral sa bos, yow xaaral sa bos.
Ban bos?
Heure bi war a fekk nga toog kër ga di defar ay njogu.
Parce que mag bi dafa yewaate yow.
Eh.
Jógal toogal.
Eh, kër ga yow. Jógal yow.
Day toog.
Yow xaaral sa wala dégg nga. Yow eh, man du ma sa morom. Sa kilifa laa. Dégg nga kër ga.
Ah, mag sama nam naa trop.
Day rakk ndaw maa la.
Yaa nekk nii.
Man fii rek.
Depuis ba ñu umee koor ba tey sama xel jógu ci yow. Damaa jubal direct ba fi nga dëkkoon. Ñu xamal ma ne dangaa toxu. Ñoom ñoo ma guidé indi ma ba fii. Ah, kon tey fii la la indi. Ah, santal Yàlla bu baax, ndax yaay ju ne ñaan na Yàlla am doom bu góor mu tabax kër tey ba dugal la ci, te Yàlla def na amoo doom bu góor, fay dem jël la indi la biir këram. Ah, magu jàmm kii jàppewu la goro de, yaay la la jàppe. Xanaa nga di fa sànni ñaan rek.
Incha Allah, incha Allah. Ñaani rakk ndaw ci laa dëkk, ci laa dëkk, duma ko mës a fàtte, ndax fay jàppewuma goro li nga wax, yaay la ma jàpp te muy dëgg ci moom. Bi mu commencé labat Sofia di ñëw ci kër ga ba nga leen si fay comme ndey ju ko jur la ma, ndey ju ko jur la ma jàppee. Di ko ñaanal Yàlla nag, di ko sant bu baax, ndax bëggul ma xiif, bëggul ma mar, bëggul ma jàmbat. Su may jàmbat dara sax ba mu toq ci noppam, daw na wuti ji ko, duma ko sax yëg, damay jékki-jékki rek mu ñëw ni ma yaay am. Moo tax su ma amee dara sax lu may wax damay xool kër gi ba xam ne nekkul, ma doog koy wax. Fay moom dama koy bàyyi Yàlla rek, di ko ñaanal Yàlla suñu borom moo xam li mu bëgg ci xolam, Yàlla na ko Yàlla defal. Te nag dinaa la ci dolli de, mbaax mbaax yooyu muy def yamalewu ko ci man rek, dëkkandoo yi ak képp ku mu romb mu xalaat ne yow mi yittewoo nga ko rek, defal na la ko. Kon dee leen ma ko dolli ñaan.
Incha Allah day baax, borom baax la moom.
Borom baax dëgg la.
Ani am mu réew.
Bàyyi leen sama caat mi nag yéene. Ah.
Sa caat moom xam nga ndaar yow.
Léegi la génn.
An Sofia?
Sophie mi ngi Maroc.
Woor si wul ren?
Déedéet, ren moom ñëwul.
Ay yow ni ngay waxee nii, dangaa soj.
Ii, xamoo ci dara sax. Tante Binet Diagne. Sama xarit boobu may àndal.
Tante Binet xam naa ko.
Merci beaucoup, yaay Fall boobu. Xam nga cantam yi moom da koy def par koor.
Yéen a yem.
Ca laa nekk nag ñu fanaan fa. Lay bi jàpp ñu, su ma bëggee ñibbi rek mu ni ma doo dem, Binet téye ma, mayu ma jàmm, mayu ma salaay. Comme moom daf maa bëgg nag ndeysaan.
Moo taxit.
Maa bëgg ba nga xam Waaw, loolu am na moom, ay yaay Fall dëgg lañu.
ay yaay Fall ngeen nag. Nga def sa robe bu baax nii.
Jëf ma Billaay rek.
toog nii. Ànd ak sa soj.
Non, dama doon nekk nii di lijjanti sama yére.
Waaw.
Xam nga damaa bëgg a def jàlla bu weex tàll.
Ndeysaan.
Waaw.
Dëgg la.
Ndax conférence bi ren moom dama ko jëlee doole.
Ak sa mag bi.
Khadija, Khadija, Khadija. Kay papa Ndimbo ngi nii nga xool lim sañse. Lim sañse amatu fi.
Waaw.
Waaw papa, ndax xam nañ sa grand bu baax na.
Ah, ni Sénégal de fi mu toll nii nit ñi dañoo soxor. Benn benn ñoo soxor.
Waaleykum salaam.
Ah, kay waaw. Soxna Xadi. Baa yaa ngi am jàmm. Waaw. Saw Saw. Saw Diouf, Saw Diouf. Waaw, Saw Diouf. Waaw. Sant Yàlla bu baax a baax. Baa yéen a ngi am jàmm. Ah, kontaan naa si yéen de. Fi toll nii ngeen def nii la. Weeru koor da ngay defaru. Waaye am na ñoo xam ne su koor gi ñëwee dañuy futi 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 ndax duñu nangoo defaru. Xanaa xamoo lii day tax borom bii bég. Jigéen day defaru. Kontaan naa si yéen nag. Ay li nga def nii rafet na trop waaye baax na. Bàyyi nga am jàmm rek. Li ma leen doon wax nag pour nga gëm, pour ngeen gëm moom laa leen indil tey, confirmer leen. Kii mooy imam Pape Sow, di oustaz Pape Sow, di def ko teraanga. Fi mu toll ni nga koy gisee nii, fu ne toj na ko, fu ne moo toj Angleterre, conférence Angleterre moo koy toj, conférence Suisse moo koy toj, conférence Chine moo koy toj, conférence Dubaï, conférence Diokhor, conférence Paris, yëpp foo yaakaar si réew mi toj na ko. Fi mu toll barki démb la jóge Inde, barki démb la, waaw, mu ngi nii, barki démb la jóge Inde.
Gis nga seen ndimb mi ku baax la. Bi ngeen ko joxee xaalis bi rek la ma fekk sama kër, ne ma daje naa ñu baax ñoo xamante ni sa kër la jëmoon, ñu wóolu ma nag jox ma xaalis bu bari pour ma indi la ko, ndax dañoo bëgg conférence. Te moom xam na sama toogaay fii bëriwul. Kon ca bitim réew ñu fa nekk ñëpp maa leen di conférence at bu ne, ak fu ma demoon ci àdduna. Fii ci réew mi nag Yàlla dafa dogal ma am ñoo xamante ni ñoo ma fi newal, ku ci mel ni Adi Niass bi nekk Walfadjri, ci sama loxo bii la jaar. Oustaz Pape Hann ci sama loxo bii la jaar. Ba ci Iran Ndaw borom xuux xuux mi, maa ko jàngal tafsir.
Waaw.
Gis nga mim réew ku kii conférence su ma la ko jàngalul, ki la ko jàngal maa ki ko ko jàngal. Ndax mun nañuy teggee Rasulillahi rek xam naa.
Ah waaw, man moom dafa jumbo wax dëgg Yàlla kontaan naa te sama xel dal na, ndax ku mel nii laa doon wër te sama xel dal na ci loolu. Li ma la joxee avance réccu ma ko benn yoon, te sama rakk bi ku mu wóolu rek man dama lay wóolu, ndax dafa sës ci man rek te rokku ma. Macha Allah, yàlla nañu Yàlla may ñu yeggale jàmm ak salaam.
Man de Hadija, xam nga lu ma si neex conférence bi nag, ndax yëg nga ne neex na ba noppi te commencé gut. Ah, ku jàngal Oustaz Pape Hann.
Waaw.
Jàngal Iran Ndaw ba mu xuux xuux.
Waaw.
Xam te ne day daa jeeku. Daa jàngal nu mu tudd ci beneen paa ba.
Taïb Socé.
Taïb Socé ak keneen ki borom alxuraan yi neex yi.
Adi Niass.
Adi Niass, Oustaz Adi Niass. Ah, yaa ko jàngal. Koo nekk sëriñam moom ma tubaab fakal la, macha Allah, kooku moom conférence am dana neex. Beneen ba sa des nag, ma dégg ñu ne sama papa dem nga Amérique, dem nga Soudan, dem nga Grèce. Waaw moom papa xanaa bu demee États-Unis anglais lay wax ak ñun, moom dégg na anglais.
Inde sax dégg na ko. Jaana jaani hekko ni jaani hekko no kine kanu ki duniya hejal hano ki.
Sumbaji cumbi cumbi ci doro ci haadi ma.
Ah, est-ce que
Su conférence bi dinaa leen taggal bàyyi Fatimata, bàyyi Roqaya, Muhammadu Rasulillahi, ku ko xamul dégg nga ko.
Bàyyi ma, bàyyi ma.
Jugal kaay.
Ñaari jabar jàngi si ñaareel bi, bëgg di mbuba bay faal ngi mucc si koor gi, làkkatu coobi yëgul koor gi.
Mbasa moom baax na, mbasa moom day waar. Imaamu jàkka ji fonk diine lislaam, fay teranga, def lu baax, joxe ñam, xaritu waa koñ bi. Boo ko gisee dinga ndogu, boo ko sore dinga ndogu, boo ko jege dinga ndogu, boo ko sore dinga ndogu.
Moom du woor, ni mu du woor.
Yéy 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 yéy, waaye yéen ku leen wax ni mu du woor.